Fiqh ak naxwu ak mantiq ak arud ak bayaan ak yeneen ak yeneen mu des fi. Mais héritage la boo xam ne c'est un héritage qui tend vers la disparition. Loola nag xëy na du feeñ ci ñun, waaye doom yaak sët yaak sëtaat ya, lu mujj rek gën a lompañ ci xam-xam, loolu lay doon. Xoolal tey suñu mbokk wala suñu concitoyens yi nga xam ne ay chrétien lañu. Xool leen bu baax, ndeysaan, catholique yi taxawal nañ seen enseignement bu nga xam ne dafay tenir compte programme état bi, ba noppi ñuy jàngale seen diine ki seen biir, muy école mission catholique yi, enseignement privé catholique. Waaw, fexe nañ ba organiser ko noo xam ne li état bi bëgg lépp dinañ ko jàng, waaye tamit fexe nañ ba catéchisme moom am ca biir, nga xam ne képp ku bokk ci seen diine di nga am possibilité jàng religion boobu ba mu leer sa bopp. Kon nag dama naan sëriñ daara yi am na loo xam ne waroon nañ ko waajal bu baax démb tey soog a ñëw, muy waroon nañoo fexe ba bañoon a seexlu école tubaab yi, tànn ñenn ci seeni doom dugal leen ca, ñu jàng ba am diplôme ñi am, ba mën a nekk ci instance de décision yi, mën a am possibilité nekk chef de l'état wala nekk ministre wala DG wu société, nekk ay ingénieur, nekk lu ne, nekk fa ñuy dogale. Ñenn ñu toogaat ci daara yi, fexe ba daara yi ñoo am daara ba noppi am ay école privée ci biir di jàngale li état bëgg. Waaye nag maal asaf bennoon tamit mi ngi ci biir, ndax loolu ni nga ko war a organiser comme ni ko catholique yi organiser pour ñu man koo defee noonu, laajoon na sax léeg-léeg ñu summi mbubbum appartenance confrérique wala mbubbum association islamique, ñu toog rek ñu mën a retrouver wu autour de l'essentiel, muy li ñu bokkandoo, muy diine ji, ñu gérer ndaw ko ensemble. Buñ jógee ci mbirum diine ji nag, comme lu mel ne ay julleek woor ak xam nga yëpp mbirum diine la, julli, woor, azaka, aj Màkka, njàngaleem diine bi, ñu gérer ndoo ko ensemble. Kenn ku nekk nag na ngay pratiquer sa confrérie, kooku sa mbirum bopp la. Waaye maal asaf, maal asaf, wax ko yomb na, waaye sottal ko moom jafe na lool lool lool. Waaw, mbokk yi, kon gis ngeen bu baax kon ni ñu tege stratégie ba bëgg a daas paaka teg ko ci enseignement arabo islamique bi. Bu ma nee enseignement arabo islamique nag, moderne bi moo tax may wax. Nga ñëw ci daara moom itam, daanaka ñu ngi koy waajal, ndax fu ñu toll ñu ngi naan nañu xeex mendicité bi, mendicité bi. Loolu itam jullit ñi waroon nañoo fexe ba indi ci solution bu yàgg, waaye maal asaf ñi ngi négliger rek di seetaanante suñu biir. Kon mendicité bi bu dakkul, muy yelwaan bi, dina nekk prétexte bu nga xam ne état dina ci jaar ne day assainir secteuru daara. Te mi ngi ci yoon wi sax, ndax gisu leen fii at yi yëpp programme trilinguisme bi ñuy wax, nga xam ne daara ji day boole di jàngale alquran, di jàngale alquran, di jàngale waale arabe ak français ak benn ci langue nationale yi, suñu langue locale yi, ak formation professionnelle. Waaye nag baax na de, mais nag li ma cay jaaxal mooy stratégie ak pexe yañ cay lal ba di jéem a wàññi alquran ji ndànk-ndànk, ba ëllëg mokkal gañ xamoon moom daf fiy jóge. Waaw, njàngum majalis mañ xamoon, nga xam ne ci nga daan gisee ku génne ci majalis bi ñëw ci école arabe bi man ñam fa fekk, ku génne ci majalis bi ñëw ci école tubaab bi man ñam fa fekk. Loolu moom danga koy gis, mais contraire bi doo ko gis. Doo gis mu ko ku génne ci école arabe ñëw majalis man ñam fa fekk, doo gis mu ko ku génne ci école tubaab ñëw majalis man ci ñam fa fekk. Waaw, majalis bi kay moom ngay gis ku fay ñëw génne ñëw nag daal di fekk ña ca des ci seen terrain, mel ne foofa la mas a jànge. Kon loola itam di ko sàggane muy réer ëpp nay def, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye nag ñun itam bàyyi gi ñu bàyyi ñoo xam ne occidentaux yi ñoo leen di manipuler, ñu ñuy organiser suñu secteur di ko assainir, dina tax ba lu bëree bëri di ñu dal nag. Xam nga am na lu Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, mooy lam waxoon ne may yare ci Daara ji ngay yare ca université bi, nga bëgg suñu secteur am cloison. Daan na jaadu woon na bis waa université bi génn ca seen campus ya, ñëw fekk si waa daara ji ca mbaar ma, jàngal leen lañ leen ëppalee, muy la am ca université te amul ca daara. Benn jour itam waa daara ji génn ca mbaar ma, fekki waa université bi, étudiants yi ca campus ya, jàngal leen li am ci daara te amul université. Lu am solo la. Fan yi rek maa ngi ciy déglu ay étudiants yu baax ñu ciy wax yu am solo. Nee nañ daal dañu gis ne ki nga xam ne moom la daara formé day am ay insuffisance. Naam, dinañ ko jàngal alxuraan ju mokk, tàggat ko ba mu woyof, ba nga xam ne dana mën a nekk self made man, ndax ñoom ñooy nekk ay entrepreneur, ndax commerçant yi ngay gis ñuy dem ba taxawal seen entreprise yu mag bay recruter ñu jàng, ci daara lañ jóge, te li leen ko may mooy woyof ak nangoo muñ. Waaye moom day seetlu ñoom étudiants yooyu dañu gis ne daal ñi génn ci daara, seeni opportunité de travail, d'emploi day limité wu, maanaam daal seen domaine de compétence moo bëriwul, ndax comme ni nga ko waxee woon, jàngale, jaay, lasaraar. Même ku ci taxawal ay industrie sax, ci jaay nga jaare. Te am na nu muy demee nag, industrie ba wala entreprise ba day am doole ba nga xam ne da ngay mujj jëli ñu jànge woon ca tubaab ba ñu gérer la ko. Kon xam nga ba léegi compétence yi xaw na limité wu. Ñoom étudiants yooyu nag ñu doon xalaat ne ñoom day bu leen ko sëriñ daara yi nanguloon, kon danañ génn di leen jàngal yi ñu manqué ci olof, ci làkk yi ñu nàmp, li ñu xamul ci wàllu agriculture, wàllu élevage, wàllu aviculture, wàllu gestion, wàllu management ak nan la ñuy monter entreprise. Te duñ ca yem, waaye dañuy fexe ba jàppale leen ñu monter entreprise, am seeni financement, doxal seen bopp. Am na ay étudiants yoo xam ne xalaat nañ loolu. Initiative bu rafet a ngoog nag. Biñ ko waxee may leen, ah, loolu de war ngeen cee gaaw, waaye nag ngeen xam ne njalbeen gi du neex, ndax am na sëriñ daara yoo xam ne duñ leen comprendre. Ndeysaan, ci laa leen wax ne man day bu ma delluwaatoon xale, dinaa fexe ba former sama bopp, jaarale sama bopp ci yoon bu nga xam ne du ma jàngal kenn di la fay. Daara yi sax kon dama leen di dimbale, waaye la ma xamakus néew, ku may jàngal dama la koy jàngal gratuitement, fexe ba am beneen yëngu boo xam ne ci laay amee sama gagne-pain. Waaye ñoom itam seen idée boobu baax na lool, ndax ñoom loolu da leen jaaxal daal. Ndeysaan, boo génnee ci daara ji daal, da ngay mën a sosaat sa daara, wala nga toog doon sëriñum ñaankat, wala nga dem di jaay. Bu dul loolu rek, ndeysaan, yeneen compétence yi da nga ko dul am sax pour yëngu ci yeneen secteur yu dul yooyu. Maa ngi koy wax benn bés, ma ne li lay wan ne arabisant fii ci Sénégal ay opportunité d'emploi limité wu na. Tey arabisant bu la gëj a gis ba tasee yow, lim lay laaj mooy fooy jàngalee léegi. Seetlu leen loolu. Saa boo jàngee nag lu laal ci arab, moo xam ci école arabe yi, moo xam daara, moo xam majalis, foo ko jànge, sa naataango bu la gëj a gis, saa yu la gisee rek, fooy jàngalee léegi, du la wax fooy baye, du la wax fooy sàmme. Ndax daaray léegi yi nag, bu dee daaray mag ña sax, ñoom day mel ne ñooñu gënoon a relever seen défi bañ tollooloon, ndax daanañ fexe ba tàggat koo xam ne kay baykat bu sotti lay doon wala sàmmkat. Mais daaray léegi yi mënatuñoo tàggat sax baykat wala sàmmkat, ndax amatuñu ay tool. Loolu itam mi ngi ci. Moo tax nag ñun ku ci taseeg sa moroom rek, fooy jàngalee, doo ko laaj fooy bayee de, wala fooy sàmme, wala ban entreprise ngay liggéeyee, wala ban société. Ndeysaan, xam naa jàngat secteur bi moom day jël temps bu bari. Incha Allah dinañ ci ñëwaat ci yeneeni jotaay ak yeneen jàngat. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.